Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Vidéo yi, ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Top secret lundi tey bi nag day ñëw def ko ci li nga xamante ni mooy canal bi tudd Vidéo Drôle. Vidéo Drôle nag benn canal la boo xam ni ki ko créé moom day jël ay vidéo ci partout ci internet, ci réseaux sociaux yi, fépp lay jëlee vidéo ci wàllum daal loo xam ni ay vidéo la yoo xam ni xoromu na wala am na solo, am na lu ci génn yoo xam ni moo xam ay nit filmer ko seeni doom def ko ci internet, moo xam ñu filmer seen ay muus wala ñu filmer seen ay xaj wala ñu dem ci àll bi filmer ay rabu àll, lu mu ci mënti doon. Vidéo yooyu ñoon ñi nit ñoon di ko filmer te toujours des fois lu am solo di ci génn wala lu xoromu, vidéo yi lay jël moom dajale ko ci canal YouTube bi. Noonu lay def. Boo xoolee, gis nga mu defal la fi vidéo populaire yi, gis nga ñoo ngi nii, gis nga bii xaj moo ci génn, gis nga bii noonu, bii gis nga lii girafe bu ndaw la moo ci génn ci kii miniature bi. Gis nga rabu àll yi lay def nii. Ji nga fii playlist bi, ji nga affaire ay bébé ñëw ci génn, ay ñoo xam ne dañuy filmer seen ay liir wala ay yu demee noonu yuy xew seen kër yi ak seen ay doom, dama tam am xorom toujours. Gis nga bii, gis nga ay xaj ñoo ci nekk, voilà. Gis nga bii playlist bi ay muus ñoo ci nekk, voilà. Moom daal nii la ko jàppoo, day dugg ci internet rek télécharger vidéo yi, léegi ñëw def ko ci canal bi, léegi di ko partager, voilà. Mu nekk affaire yoo xamante dafay intéressé ñu bëri, surtout tubaab yi. Am naa fi suñu dëkk yi nit ñi moom dese na leen intéressé, mais dëkk tubaab yi ñoom yi am na yoo xam ne mën nañ ci passé temps bu bëree bëri, parce que tubaab yi xam nga ay xaj, ay muus yi ci kër yi daf leen a ñor bu baax. Ñoom loolu dañ ko fonk, voilà. Moo tax ñoom yooyu vi canal bi moo tax day am ay vues yu bëri. Boo xoolee, gis nga nombre vues yi muy am, nga xam ni c'est spectaculaire. Yi nga bii 6 mois la, yi nga 203 000 vues, yi nga 151 000, gis nga bii 5 ans la am 1 million et quelque, gis nga, voilà. Noonu la demee. Ñu ñëw fii vidéo pour gis topp vidéo yi toppante niñ mujjee duggante. Gis nga bii 16 000 la, 2 semaines la. Gis nga bii def na 4 semaines, 7000, yi nga 7000 et quelque, ji nga 12 000. Day am vues yu bëri parce que vidéo yi muy dugal dafay intéressé nit ñi, surtout maay boo demee ci yi nga xam day nekk affaire ay li nga xam ne mooy animaux yi, voilà. Yooyu dañuy am ay vues yu bëree bëri bëri. Gis nga boo xoolee yi mujjee dugal yépp ci affaire ay xale la, ay affaire ay ñiy dugal vidéo bébé yi di ko partager, parce que tubaab yi dara ba xew yi xew seen kër yëpp dañu koy filmer di partager internet bi, voilà. Léegi type canal bi boo ko bëggee copier lu yomb la, voilà, lu yomb la. Dinañ la wax après nan ngay defee même type canal bu ñu la expliquer fii boo dem Social Blade ba pare. Boo xoolee bu ñu ñëwee playlist, ñu xool ñaata playlist la créé. Fii ñetti playlist lañ fi gis, muy vidéo yi nga xam ne yépp dafa concerné ay muus, da leen defal seen playlist su bopp. Yi nga xam ne dafa concerné ay xale, ay bébé, da ko def seen playlist bopp. Ak yi nga xam ni ay xaj dañ si génn, mu def ko playlist su boppam. Noonu la def. Bu ñu ñëwee communauté, ñu gis ni moom communauté bi benn partage la ci mës a def, te def na at utiliser wu ko kon quoi. Ñu ñëw à propos. À propos lan la fi def? Ay quelques mots clés yu nit ñi di recherche rek la fi def. Def fi information bu am solo, def fi information contact, def fi réseaux sociaux, def fi dara. Lu mu fi def rek ay quelques mots clés yoo xam ne nit ñi dañ koy télé, dañ koy tapé pour seetaan vidéo yi muy dugal. Mots clés yooyu la fi bind, jeex na, voilà. Loolu mooy loolu nga xam ne moom la def. Léegi lu ñuy def, ñu dem Social Blade, xool lan lañu Social Blade wax. Bu ñu ñëwee Social Blade, lan la ñu wax? Social Blade ne ñu waa ji dugal na 585 vidéo moo nekk ci canal bi yu public, nañu am na 957 000 abonnés. Waaw, loolu takku na, c'est conséquent. Waaye nag nga fàttaliku ko canal bi am na 6 ans. Mu ñëw fii nañu am na vidéo vues yi mu am yépp ci canal bi, ci vidéo publique yi, moo ngi nekk 294 millions 349 mille 403 vues la am. Pays bi nga xamante ni moom lañ ko de wax moom fa lañ ko domicilier, ki ko créé fa la ko domicilier, France la. Waaw, boo xoolee indi nañu fii drapeau bi, gis nga ni type canal bi si lan la ko def? Affaire comédie. Waa, c'est normal parce que vidéo drôle la def, affaire comédie la. Ñoo ngi ko créé le 4 janvier 2014 lañ créé canal bi, voilà. Boo xoolee fii mooy rang bi nga xam ne moom la ko Social Blade jox. Fii rang bi nga ko jox selon nombre abonné, fii rang bi mu ko jox selon nombre de vues, fii rang bi mu ko jox selon pays bi mu choisir, mooy 437e canal bi ëpp ay vues ci France. Waaw, loolu la ko fii mu def selon kii bi nga choisir, catégorie bi nga choisir, mu jox la fii tam rang. Waaw, fii rang yi lay jox. Moo tax sëpp duñ ci ñëw parce que taxul mu am solo noonu, voilà. Buñ fii léegi moo ëpp lu ñuy lu ëpp amal nit ñi solo, muy bu ñu defee même modèle bi, ñaata moo leen mën a xaar ñu gagné ko. Moo tax toujours fii la ñuy concentré wu, muy monétisation bi. Boo xoolee lan la ñu defal, 30 jours yu mujj yi, canal bi am na fi 3000 personnes abonné nañ yu yokk ci canal bi. Daana ëpp loolu la def, parce que dafa def flèche bi jëm suuf, def moins 25%, doon ëpp loolu, mais 3000 am abonnement am na ko 30 jours yu mujj yi. 30 jours yu mujj yi ba léegi mu gis canal bi li mu fi mën a gagné lan la? Entre 556 dollars ba 8900 dollars, muy presque 900 9000 dollars. Léegi mu defal ñu 30 jours yu mujj yi ñaata vues la fi am? 2 millions 222 mille vues la am. Waaw, léegi estimation bi mi ngi ko jël selon fii, comme bu ñu koy seetaan ci pays boo xam ni monétisation daa baax, la ñuy fay lu bari. Fii bu ñu koy seetaan ci pays boo xam monétisation bi demeewul noonu. Mais comme pays bi France la def, kon canal bi minimum mën nañ à peu près, su dee mi ngi monétiser, war na mën gagner ay diggante 2000 ba 3000 li nga xam ne mooy dollar, mën na ko gagner. Bu doon nag da nga ko def te nekk Sénégal gi, say vidéo ñu koy seetaanee Sénégal, ba nga am nombre de vues yi mu am, mën nga si gagner minimum ay 500 000, parce que mi ngi def 2 millions et quelques vues lay def. Li mu bon bon di nga ci mën a gagner 500 000, parce que di nga mën a am ay 50 cents si li nga xamante ni mooy 1000 vues yi. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ci monétisation. Kon nga xam ni canal la boo xam ni boo ci doon travailler ba egg temps bi nga xam ne moom la borom egg, mën nga fa bañ a egg sax, parce que bu njëkk ba YouTube, xam nga, développé wuloon comme léegi. Ñu bëri moo tax temps bu bëri lañ doon jël pour seen canal egg fenn fi. Léegi nag canal yi am dañuy gaaw a màgg, am na ay système, am na booster, mën nga ko booster ak publicité Facebook, mën nga ko booster ak publicité YouTube Ads, mën nga def tam ay façon vidéo yoo xam dafay gaaw a màggal canal. Boo demee après nga changer yëpp yëpp am na si, voilà. Mais daal nga xam nga ni canal yi bu njëkk ba temps bi ñu doon jël, comme da ngay gis léegi-léegi ma dugg ci benn canal wala nga gis ne am na ay 6 ans, am na ay 5 ans soogo egg si fii. Léegi da ngay gis canal boo xam day am 1 an, 2 ans kese mën a dab canal boo xam ne am na 6 ans, voilà. Parce que tamit YouTube bu njëkk ba ak YouTube léegi dafa am différence, loolu mooy moo ko waral. Léegi bu ñu jógee foofu ñëwaat biir YouTube, bu ñëwee biir YouTube léegi, modèle canal bi soo ko mën copier nag yomb na. Par exemple tey su ma ubbi woon canal bëgg def par exemple tey même modèle bi, du ma dem ci internet di wëri vidéo yi waa ji wër, di wëri même vidéo yi pour di ko dugal. Déedéet, waa ji moo ngi France, defar na même vidéo yi, man ma bëgg ko copier, maa ngi Sénégal, vidéo yi moom moomu ko, man ak moom a ci yem. Ay vidéo publique la yoo xam da ko jël ci internet de manière générale, moo xam Facebook, moo xam Instagram, moo xam YouTube, moo xam ñu koy partager ay WhatsApp. Même vidéo yi teg teg laay ñëw ma ci canalam bi, ma télécharger vidéo yëpp laay télécharger, voilà. Noonu laay def. Su ma ko doon copier tey tey, vidéo am 500 et quelques vidéos yëpp laay télécharger, parce que vidéo yu gudd ñu ay 4 minutes la, 3 minutes, 1 minute, 2 minutes, nga yu gudd gudd ay 10 minutes, 12 minutes. Mais vidéo yu gàtt yi 3, 4, 5, 1 minute yooyu ñoo ci ëpp, waaw, ñoo gën a bëri. Ce qui fait que mën nga télécharger 500 nangam vidéo yi te peut-être sax du la jël ay 20 giga wala yi demee noonu, voilà. Su ma télécharger yëpp nag, ubbi si canal, jël sama temps, chaque jour ma def ñaar, ñett ba juróomi vidéo yoo xam dama leen di dugal. Nan laa leen di dugale? Du ma ñëw rek télécharger leen nii ci canal bi, ubbi beneen canal di leen fa dugal, kon doo ko mën a monétiser. Bien sûr mën nga ci bañ am problème mu droit d'auteur, waaye problème réutilisation ngay am, voilà. Soo ko bëggee nag copier tey tey te bëggoo ci am problème réutilisation, comme liñ la ko waxoon ci formation li nga xam mooy YouTube solution bi, nga xam ne lien bi nekk sous vidéo bi, boo ci cliquer di nga dem pour découvrir mooy lan. Boo cliquer itam ci i bi génn ci kaw nii, boo ko cliquer di nga découvrir formation bi. Soo seetaanee vidéo bi tam ba mu jeex, fi ma naan la boo abonné wul, abonnéel fii, après nga seetaan vidéo bi. Vidéo boobu soo ko cliquer di nga dem seetaan présentation formation YouTube solution bi pour nga xam mooy lan. Parce que YouTube solution bi da lay permettre vidéo comme soo copier woon canal bu mel nii, nga mën a ñëw vidéo yépp nga mën si def ay modification yoo xam ni après soo leen dugalee si canal YouTube bi, soo demee ba am 1000 abonnés, 4000 heures, soo envoyé demande de monétisation, YouTube du ko rejeté, parce que vidéo yi da nga cee def ay changement yoo xam ni nuroowatul dara ak vidéo bi nga jëloon. Par exemple su ma jëlee vidéo bi, téléchargé ko ci canal bi, ma dem def ci ay modification yoo xam ni su ma ko dugalaatee, bi nga dugal bi dootuñu am dara lu ñuy nuroo, voilà. Sa te même vidéo bi lay nekk, même information yi, nit ki ko seetaan, même comédie bi ci génn moo ciy génn, mais ci design beeg, aspect beeg, audio beeg, lépp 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 day am changement boo xam ni radical la. Ce qui fait que YouTube day gis ni da nga ci apporter ay changement yoo xam ni vidéo bi nga njëkk bi nga copier ak bi nga dugal nii, ku ko seetaan dina xam ni jotuwuñ dara. Waaw, loolu mooy idée bi. Waaw, loolu bu ko defee da nga koy mën a monétiser sans problème. Comme ni ma la ko waxee, su ma ko doon copier tey tey, du ma dem di wër ay vidéo yi mi def, damay télécharger ay vidéo. Vidéo yi nag benn bu ne, benn par benn, 585 vidéo yi benn par benn, ma def ci ay modification dugal ko. Waaw, kon yow mi nga xam ne daal am nga problème mu am idée wu lu biir vidéo ngay defar, Wala yenn vidéo nga du dugal ci YouTube te bëgg nga lancer wu ci YouTube, benn modèle moo ngi nii. Muy chaque lundi vidéo yi ñuy ñëw fu ñu ko jot maye Top Secret di ci def ay vidéo pour loolu la, pour ñi bëgg lancer wu ci YouTube mais am nañ problème wu lan lañ war a def, ñu mën leen jox ay vidéo yu simple yoo xam ne ay canal yu ñu mën a copier, yoo xam ne ay modèles yu ñu mën a copier, yoo xam ne dañ koy mën a def te du jafe, du laaj yenn investissement yu bari ci wàllum temps wala ci wàllum matériel pour def ko. Voilà, loolu mooy objectif bu Top Secret lundi. Kon fii lañ koy yemale vidéo bi. Ñëwoon ak yéen ci Top Secret lundi tey bi, muy canal bi nga xam ne mooy vidéo drôle. Wax nañ la résultat yi nga xam ne moom mën na ko am soo ko copier, wax la tam nan nga koy copier. Léegi nag yaa ci des bu fekkee ni modèle la boo xam ne intéressé na la. Kon ñu leen di jox rendez-vous ba ci wàllum Top Secret ba lundi bi di ñëw, incha Allahu rabbi. Bu dee nag ci wàllum yeneen vidéo yi nga xam ne mooy dugg ci canal bi, ñu leen di jox rendez-vous ba suba, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.